Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen sant ci turu Sëriñ Saalihu Mbakke. Suñu ma ko mayee, ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi, te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono, di ñëw di fi am ay fan, te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk si. Kon nag loolu cant gi mu yayoo, maa ngi leen di sargal ci ni Sëriñ Tuubaa waxoon ci weeru koor, di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. Kon yéen ñii ak seen xarkanam yu leer yi ci leerug Yàlla tabaraka wa taala, yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. Foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa. Tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. Aji Makka, julli yi juróom, azaka, koor ak shahadatu an la ilaha illa Allah. Ana lu ci nekk mooy toolub Yàlla bi dafa yaatu. Am béréb yoo xam ne ay jàjj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. Nitug Yàlla ku ne nag fa la Yàlla yebal, dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. Loolu moo tudd tariq. Loolu it mooy parti politique ci àddina. Citoyen mooy jullit, militant mooy talib. Yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg moroom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière u réew ma, wala drapeau wu réew ma, wala hymne national bu réew ma. Xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje, di toj sa janax ca nanga ko xamee. Kon nag loolu rek moo am. Nu sant Yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu Yàlla jox, bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. Lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Te bu ngeen ko seetloo, baat bu guddee noonu te benn tomb tomb amu ko, foofu nga koy gisee. Wax bu ma tee ñaari bar rek tomb ya bari ca, su boobaa day nangu soppi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, li tax tomb ñëw ci arab, dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in, ñu ne lii buñ ci sakkut pexe alxuraan ji dana yàqu. Waaye laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah benn tomb amu ci. Moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fobit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. Yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil, amul tomb. Boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci ci la dëkk. Te jullit bëgg na ñàkk solo moo la koy wax. Kon nanu sant Yàlla bu baax ci loolu. Ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'Intérieur jiite ko. Président de la République yebal ko, mu wax kàddu yi mu wax, jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon wi. Ni nga ma ko waxee ni laa ko koy jottalee. Te ci biir loolu, comme ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mboolooy àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow, yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel, na nga leen ko jottali. Yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. Sëriñ Tuubaa woote na ngeen wuy si, ba tax na li Yàlla dige ci ñu woola nga wuy si da ngeen ko gis. Ma bëgg rek fàttali leen tuuti waxtu wu ngeen xewlee mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg na ko wax, waaye xaj gi mu mujj a def da ko caa baamu ñetti yoon. Mu ne lu ney ab jullit Araam na ci bépp jullit. Deretam, alalam, ab deram, deretam, alalam, ab deram. Loolu nag ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit, dara daa desetut ci loo ko mën a sàmm. Bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara, ndax looloo tudd yàqub der. Bu kenn jekku alali moroomam wala mu man ko ko aaral, mu bañ koo def. Tuur deret nag, Sëriñ Tuubaa dane waxuma la ko bokk ci man di tuur deret, waaye rey yiy lore ni ki jiit ak jaan bokkul ci sama mbir. Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah ak ndofa la ko yóbbe. Te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale, loolu yi doom. Mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci madinatul munawwara, te yowmal qiyamati lañ koy xam. Mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ni ngir bañ gërëm ma. Cheikh Abdul Qadir Jilaani làq naa ngërëmam. Abul Hasan Azazali làq naa ngërëmam. A Cheikh Abul Abbas Ahmad Atijani làq naa ngërëmam. Radiya anni alxulafaau al arbaa, xustu rida al muqarrabina al mutbaa. Dama ko fàtte woon. Mu ne xulafaau al arbaati yépp gërëm nañ ko, ña topp ci ñoom te jege Yàlla ñëpp it làq naa seeni ngërëm. Mu teg sa ne ba tax nag koo xam ne neexuma la, sama mbir neexu la, man sama mbir neex na Yàlla, neex yonent bi, neex nit Yàlla yépp, te loola doy na ma. Ministre bi wax na fi léegi lu doy kibaan. Rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915. Antoine moomu wax na ca lu bari ci yëm Serigne Touba. Dama lay dëggalal rek. Nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey, ndax loo wax mu teg ci dara. École bi ngeen di romb ci Ngaabu, tubaab yi ñoo ne woon Sëñ Touba dañ ko fi def, te yaay wut ña cay jàng, te da ngay fay kay jàngale, te yaa koy sàkket mbaa nga tabax ko. Sëñ bi nangu, waaye ku dem doo jàng. Mooy wax. Nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng. Sëñ Tuubaa dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man, waaye duma leen gàccim njàng. Ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex? Na nga ko xool, da nga ko ci gis. Nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe, ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Turo, yabal ko Ngaabu mu di fa jàngale. Waaye amu fa lu mat weer, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ne ko damaa bëgg tudd saw tur, ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke. Wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel, da nga ko ca gis. Mu ñëw, ma ne ko, mu ne ko man tey doyewuma la service, danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan, ma bëgg nga wax ma loo bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko defaral ma café, waaye ci sama kanam nga koy tàngale. Nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie, bañ fa demee ca lañ ko jëlee, moom mu moom ko denc ko. Nee na keroog laa ko mës a génne, tàngalal ko ci café. Mu ne ma des na, ma ne ko ah, mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere, tel si nga may wutal. Mu yónni booyam ca ja marché Njaareem, mu wër wër gisu ko. Mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko. Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen, ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati. Mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam, ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam. Moo tax na ngeen xam li ngeen am. Te dafa am lu bon ci nit, mooy complexe. Ñaare ci am, bu Oedipe ak bu Freud. Bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñëpp, amul njariñ. Bii xeeb loola sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la. Loolu it bu mu nu dal. Màggalu Tuubaa gii nu nekk, yaakaar naa ne ambassadeuru Brésil mi ngi fi.
Waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal, jàng alxuraan, joxe ñam, tudd yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it ca lam doone seeni aada ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro. Te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def, état ba day mobiliser moyens yépp. Te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile, du ñu leen fekk ci kër, du taxaw benn bërëb. Ambulance yi day dox, wote ndox yi day dox, secours yi day dox. Loolu lu doy kiimaan la, te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor ne àggal nañ ci la ñuy def. Moo tax sunu borom ni wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun. Ñéppay sonn ni ngeen di sonne yéen jullit ñi, te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci. Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag, bu ngeen demee ca sud-est asiatique am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet, xaw a niroog Tuuba ci tur. Am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Daram Sala, niroog Daaru Salaam. Ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama, lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi. Bu leen xeeb seen bopp, da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen. Mbirum yàlla nag dafa nanguwul, bu la xasee yëkkati yàlla du nangu kenn bokkati la. Bu ngeen ko seetloo, bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem, tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba, Mbakke la bind, waaye kenn jëmul Mbakke, Touba lañ jëm. Kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba, te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de, damay leeral mbirum yàlla nim daf dul nangu bu la joxee cër dalay yoral boppam, ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom. Du ngeen ci gis Touba, Linguère, Fatick yooyu ngeen di gis, te fii ci bu dee population 2 million ak nangam ñoo fi ne. Seydina Moussa ba ko Firawna mere daf ne l'obélisque biñ ko tuddee woon, monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi. Waaye xam nga lu ko ci yàlla fayee? Suuf sépp. Wa awrasa allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha, loolu la ko ci yàlla fayee. Xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatut mbokkam. Sëriñ Tuba da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi, da ngeen di nangoo niru li ngeen doon. Jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit, sunu borom daf ko wax ci alquran, ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii, ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la, bàyyi ko mu defar ko, loolu la. Waaye jaam kenn ko am mu yàlla. Waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu la alquran wax. Yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg, man yàlla ne yow Muhammad ak luñ la mën a wax, li ñuy wax du dëgg, li fekk dikkuñu ne la jébbalu nan ci yow, bàyyi nan la ak sunu bopp. Looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu. Lii ñu tuddee sujjóot, sujjóot doonu ko, foon loxo la tudd. Waaye même bu tuddoon sujjóot, yàlla bi mu bindee aadama def ne nañ ci sujjóot, ñëpp sujjóot ci. Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. Lu gudd la, waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee, ndeyam ak baayam, mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom. Fukki doomi baayam yaak benn tàmbali di sujjóot, ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot. Kon xanaa koo bokkal ñu di yonent, bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen, ñooñu duñ ko def. Ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina, dañoo jóg. Moo tax mu daal di mel ne ahada achara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaak benn, wa shamsa wal qamara mooy ñaari abo ñaari waajuram. Loolu yépp dafay mat di leeral. Tariqa ak yii nuy def fii jëkkut ci noonu.
Li jëkk a am gannaaw yonent bi ci ngir mooy Abi Hanifata, te 80 at gannaaw yonent, ginnaaw hijra ci la ko sosee. Malik ibnu Anas gannaaw 93 at. Shafii gannaaw 150. Ibnu Hanbal gannaaw 146. Hadis yi ñuy dajale, Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira, te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def, te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na 100 at soog a feeñ. Bi yëf yi daataa dox dëgg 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 mooy as-Siqti wal Junayd. Siqti mooy nijaay Junayd. Iraq la ñu nekk, seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend. Ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu. Shariatu kese mooy sakket wu amuti xer, xaqiqatu mooy xere kese yu amul sakket. Waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket. Sakket nag bu amul xer dadul taxaw, waaye nag dañ leen di boole. Ñu dikk ci Sëriñ Saalihu, ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi, bokki wëlëre yi, dama leen di sant ndax nañ war a mel mel nañ ni, ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la, kon nawlonte lan seq ak ñoom, te nawloo nañu sëñ Saalihu te jàpp nañ ko. Waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom. Ma di leen xamal ne nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko. Dëmm yi, ngeen baal ma ak dëmm yi, kenn du xoolub dëmm xam ne kii dëmm la, daane ci biir te kenn xamut lu mu. Sawa yi nekk ci Houston ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi, kenn du leen xool xam ko, te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ki ñëw. Kon sëñ Saalihu, nooyaay bi, woyof gi, yërmande ji, bu ñu ko topp, nañoo am fuñ ko yem, nañoo am fuñ ko yem. Ndaxte sunu boroom dane wa man yataadda xudud Allahi fa ulaika hum zalimun. Te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne, ndax sunu boroom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale, te ci yéen laa koy misaal. Ndax nangu ngeen li ma leen may ciy soxna ak i alal ak i oto, ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo, noonu ngeen ko bañee ni laa bañee mayit sama nguur gi ku ko bokkaaleeg man. Kenn ku ne na seet boppam, na mu bëggee ku ko aar, na mu bëggee ku ko may jàmm, na mu bëggee ku ko bàyyeeg boppam, mu xaaxtandiku, ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko. Te kat wolof dane bukki bët bunt bant bënn bëtam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëñ Tuubaa dafa mas a nekk njaareem, wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko gone yooyu ma la jox ka ci tudd Saliou, booy ñëw na nga ko indi, da koy faral di def. Mu indi sëñ Saliou njaareem, fekk dalagut jàng. Sëñ bi di bind, sëñ Saliou di jafandu ci mbagg ni gone def. Sëñ fekk sëñ Issa Dieng ngi toog. Sëñ Tuubaa ni sëñ Issa, Issa kii sama doom, kii sama doom. Baat boobu nag sëñ Modou Moustapha jàpp ko ci li ngeen ne lu ne da cay dagg bëgg. Bi mu koy jox këru mbuur da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko soo ma nee noo bokk baay ma neexal la, soo ma nee noo bokk baay. Sëñ Saliou xamul lu mu ci jublu ne moom ñoo bokk baay. Mu ne ko kon de noo bokk baay, mu neexale ko këru mbuur. Loolu laa doon wax.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Màggal gi nag day gan goo xam ne mooy andiwaale sëricam, mooy yor boppam bu dikkee. Ndax li tax màggal dox, li ci jiitu mooy nekk fa fekke ko di dund, te kooku Yàlla moo ko yor. Bi ci topp mooy nga am wërsëg woo ko defee, loolu it Yàlla moo ko yor. Sëriñ Tuubaa daf ne sunu boroom yaar séddu ko kenn, da ko yoral boppam.
Man gi ak tal gi. Mu ne keroog xeexu Badar, saxaaba yi li ñuy baax baax, bu fekkoon ne Yàlla teg na ci seen loxo man ak tal, Abu Jahlin du añ du reer du ko tal. Te keroog moo leen dàqub añ dàq leenub reer te gëmut Yàlla. Kon nun taalibe yi nu sant Yàlla ci man gim nu ko manloo ak tal gim nu ko talloo ci doole Serigne Touba. Serigne Touba it dafa liggéeyal Yàlla lu bari, sunu boroom it fay ko. Loolu rekk la, liggéey ak pay. Leneen li ci topp moo di moom amulu dig. Alladina yuriduuna wajha llahi taala humul muridun. Kon bu fekkee ne dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko, muy sant Yàlla ci pay gi mu ko fay, di màggal Yàlla it ci jox gi mu ko jox, moo tax mu tudde bis bii bisub màggal, bisub cant. Cant nag moo gën a kawe ci yi ñuy sédd Yàlla, ndax boo jëfalee Yàlla lu mu rëy rëy, boo ko seeteeg moom moo la may la nga ko jëfal, da ko moom. Moo tax lenn dong la ab jaam mën a defal boroomam, dale fa yam fa, mooy sant ko. Sant moo tax maqaama yi gën a kawe ci ni ñuy jaamoo Yàlla mooy sant. Moo tax tey jii bisub sant la tudd, bisub màggal Yàlla mi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa am moo ko ko jox. Kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, ndax bi mu wootee wuy si ngeen. Yéen bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi fi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, ndax boole ngeen ci seen bopp te du tey ngeen ko jëkk a def. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci yeneen réew, teewal fi seeni réew muy ambassadeurs yi, ñooñu ñëpp it tàbbi nañ ci biir cant gi. Mboolem koo xam ne jëf nga fi ak fu sa jëf mën a bàyyi ko, te réew mu nekk la ëmb lépp ci biir réew moom mooy nguur gi, kon loola cant googee ci loolu la tabbi. Wax na ne it naa wax taalibe yi ak képp ku dikkoon fii, wax ne yewiku gi mooy bis bii. Daf leen a waroon a sant, nuyu leen, sant leen, yewi leen. Kon yewiku gi moom lay mujje. Nee na it mi ngi leen di ñaanal. Ñaan gi nag lim ma ko sant tax ma sañ ko. Kon maa ngi ñaanal képp ku fi teew ci turu Sëriñ Saliou, ñu tàllal te ñaan. Wasalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Bokk yi fi teew, kamay jaarale wax ji ci ki nga xam ne mooy ministre bi boroom réew mi yabal mu teewal ko ci mbir mi. Li sëriñ bi waxoon fee rek moom lay leeralaat fii. Bala maa àgg ci leeral loolu, damay wax tuuti ci mbirum Sëriñ Touba. Sëriñ Touba boroomu may la, boroom sañ-sañ la, du ko ñuy xalaat ci xel, du ko ñuy nattit ci yi ngay gis wala ya nga xamoon wala ya nga déggoon, ndax kon doo ko gis. Dafa wax ne: wa amsi yunsiini bi yawmi wa bi gad. Damay dox man taxawuma, damay dox taxawuma, lu taxaw ci sama kanam danaa ci jaar jàll, lu ma téye ne doo demit danaa ko fel jàll, ku dugg nag ma yóbbaale la. Mu ne sama tey june gay gën sama démb. Kon li ñuy wax taux de croissance ci murit, Moo gën a gaaw ci croissance yi ñu am xam yépp. Doxinu Touba da koy firndeel, ndax 12% lay màggee. Nu Touba toll ren, fukk dollil 12 ca lim ba, bu déwénee moom lay doon. Million nga dolli ci 12% ci million day bari. Bu déwénee nga lam doon nga dajale ko dolle ci tollu na toll. Loolu mooy doxinu Sëñ Touba, da koy misaal. Dafa am yett yoo xam ne ñi ko Yàlla may bariwut te may na ko Sëñ Touba. Sancu dëkk mu màgg ba rëy, sanc dëkk laa wax, mu màgg ba toll ni Touba toll, kenn mësu koo def ci àddina laa wax, ci àddina mësta biir bi mu ko sanceeg léegi ak fi Touba toll, benn dëkk bu gaawee noonu màgg amul. Jur doom jox la, Sëñ Touba ko moom. Ku jur da ngay jàng la wala nga denc wala nga yar, waaye jur doom deret joxe, Sëñ Touba ci mayam la bokk. Lu waaye am da ngay denc, waaye ñàkk joxe Sëñ Touba ko moom, moom lañ koy defal. Moo tax Touba liggéey bi di gaaw, joxe bi di gaaw, te li ñuy joxe ñu koy joxe duñ yëg ne ñu ngi koy joxe. Ki ñu koy jox rek moo xam ne mi ngi fi, waaye luñ joxe fàtte nañ ko. Looloo gën a jafe, doon loo xam ne yëgoo ne doon nga ko, ne boo ko doonee da ngay, boo ko yëgee da ngay yëg sa bopp boo ko xamee, waaye boo yëgut ne yaa ngi dem, foo tollu yaa ngi dem. Moo tax kon liggéey bii nga xam ne ay liggéey da koo jëkkoon, ya ko jëkkoon am yu ko jëkk, ya ko jëkkoon am yu ko jëkk, ñuy toftalonte di toftalonte, te bu ñëw gën moroom ma, bu ñëw gën a rëy moroom ma. Tey jii lenn la ci lu sosuwaat loo xam ne màggaay yi liggéey yi nga xam ne dañuy am moom la, te bu àggee lu ko gën a rëy amati. Sëñ Tuubaa ni mel. Kon sëriñ bi nee na li ngeen dajale woon ba mu naroon koo liggéeyee, moom mi boroom réew mi mu wax yéeneem dugg ci biir liggéey bi. Kon boroom réew diisu bokk ak moom ndab, nañ ko ba mu dem. Moom nag li taalibe yi dajale ak ni ko taalibe yi yaakaare dugg na ci biir loolee. Li ma waxoon sànq, Sëñ Tuubaa saxaar la guy dem, ku taxaw nag dugg dalay yóbbaale. Kon Yàlla na nu yóbbu ñun ñëpp. Jëf jii ngeen fi yéene, yow ministre bi ak ki la yebal, jëf jooju Yàlla na dugg ci saxaaru Sëñ Tuubaa, ndax kon day àgg. Yéen taalibe yi nga xam ne it yéen a am seenu sëriñ mu jaral leen lu ne, te Sëñ Saaliwu damaa wax ci bi may ñaan fee wax Sëñ Tuubaa ci wala xadd karram na, dafa jëkk a wax sax ne sama mbir dafa mel ne soro rabal wu ma ràbb. Li des ci àddina sama mbir dama koo ràbb taxañ ko, bis bu ñëw ma tàllal, fekk ràbboon naa wax la cay xew ak na muy mel. Boo waree ñuul soro yi day ñuul, boo waree weex day weex. Moo tax tey jii ma andi ñaari bayit yoo xam ne teye ko taxoon a jóg. Sëñ Tuubaa dafa wax ci wala xadd karab naa ne maa ngi lay ñaan li ma bëgg Tuubaa nga mottalil ma ko. Mu waxati ci nooru daare ni ne maa ngi lay ñaan nga ñaanal Saalihu mi nga xam ne mooy mottali li ma bëgg Tuubaa. Kon loolu sor wi mi ngi soog a tekki ko tey, tey la ko tàllal. La muy tàllal bu subaa nag nu bokk ko gisati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maa ngi sant bu baax ci def gi Yàlla def ma nekk ci xolu ñi nga xam ne noo bokk Sëñ Tuubaa. Wa min saadati alfata xaysu qasad an laa yaruddahu fuaadu bir rachad. Te loolu Sëñ Tuubaa xéewale na ma ko ci yéen. Maa ngi sant bu baax Sëñ Ahmadul Muxtaar. Li nga jëf danga ko teg ci ngor ak ci baax, waaye li nga jàpp ci man lépp ci yow la ne. Santal Yàlla nag bu baax, ndax bis bii sa bis la, dara wutalewu ko ak keroog bi Cheikh Mouhamadul Moustapha di tàmbali liggéeyu jumaa ji. Cheikh Mouhamadul Bachir teewe na ko, te mooy Sëñ Muntaqa. Bokk na ca kàddu yam fa wax
Rabbi ij'al hadha al balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xërëmi jamonoom mooy xaalis. Kon Yàlla na mu ci Yàlla musal. Yett ay bant di ko jaamu, jamono weesu na foofu, kenn du ko defati. Waaye xërëm yi dëgg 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 fi mu ne mooy alal. Kon ki jëkk a jël kàddu wax ne Sëriñ Sidil Muxtaar lim jëkk a def mooy moytuloo nit ñi alal, lu mat a bàyyi xel la, rawatina ku bokk ci Sëriñ Tuubaa. Bis bii nag yawmun mubaarak walana fihi shay'un fihi lam nushaarak. Sëñ Tuubaa kenn da dul mën a bokk ak moom mbiram, ndax ba muy liggéey kenn dafa àndutoon ak moom. Dafa jógoon ñu song ko, ñaara fi nekkoon, ki ko song di tubaab bi ak ñi doon seetaan ak ñi sot, waaye ku jàppale Sëñ Tuubaa amutoon. Deesu dégg mukk ci taarix ñu ne diw sonnoon na ci Sëñ Tuubaa bañ a amul coono, amul. Kon ki songoon ak ñi doon sot ak ñi seetaan ñoo amoon. Kon bu demee ba Yàlla defal ko loo xam ne defalu ko kenn, te loo gestu ci sa wet mu dëggal loolu, dëkkam bi, nitam ñi, taalibeem yi, xasidaam yi, mbiram yi, amul lenn loo xam ne danga ko gis, gis ko, gis lu muy rool. Liggéey bu mel noonu nag, bu nu ko bàyyee, nu war a fob sunu jom ak sunu itte ak sunu lépp delloo ko ko, ndax lépp mooma. Moom nag ni mu doon doxee, bi ko sunu boroom joxee la mu joxoon sallallahu alayhi wa sallam, ne ko alam nashrah laka sadrak, ne ko wa wadana anka wizraka alladi anqada zahrak, neeti ko wa rafana laka dhikrak. Xamal ko nag ne addina moom ni muy doxe, fa inna ma al usri yusran, waaye inna ma al usri yusra. Ñu ne ko nag sa dund gépp nag na nga ko doxe nii, muy fa ida faraxta fansab, te wa ila rabbika farghab. Lu àgg teg ca leneen, te loo def na Yàlla tax. Moo tax liggéeyu Sëñ Tuubaa sakkan, mësta toog loxoy kese, lu mu àggal rek tàmbali na leneen mu sës ca, te lu mu def Yàlla tax. Kon Cheikh Ahmadul Muxtaar, lii ñu la dénk, fa ida faraxta fansab, taalibe yi ànd koog yow, wa ila rabbika farghab, na samaam rek tax. Wasalaamu aleykum.
Sëriñ bi, dama lay nuyu di la ziyaara. Ziyaara boobu ak nuyoo boobu ma jaarale ko ci yow, mu jàll ba ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sama waajur wu tedd woowu di Sëriñ Mouhamadul Fadil. Di ci ziyaara, di ci nuyu mboolem taalibey murid yi ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu fii. Bu fekkee ne dañoo bëgg a waxtaan ci bis bi, ñaari mbir rek moo ko war a tënk. Moo di bis bi di Kazu Rajab ak boroom bis bi di Sëriñ Fadlullahi. Fadlullahi dafa rëy, ndax Alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko. Waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ àddina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere, Yàlla moo ko yoral boppam. Kon loolu dafa mat a xam. Loolu jeexital ci jëmmam ju tedd ja, léppam di fadlullahi wa rahmatuhu, duma ci delluwaat ndax ñu weesu ñëpp wax nañ ko. Léppam di ngëneel, léppam di yërmande. Loolu mooy biddam, mooy tabiatum. Sëriñ Tuubaa it tànn ko mu feeñ ci weer wii nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Mu wax ci lu bari. Kazu Rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan, te Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana.
Sëriñ Tuubaa nee na ko yow téereb Yàlla bi ñu ma may ci Kazu Rajab, yow yaay sama docteur, docteur du ma faj. Nee na ko teral nga ma, musal nga ma, bégal nga ma, wattu nga ma, aar nga ma. Wax na ne it ci Kazu Rajab ji ak ci màggug alxuraan gi nga ko ci may, sunu boroom may na ko ci ak des. Sëriñ Tuubaa dootu fi jógati. Wa ja'alna dhurriyatahu humul baaqiina. Loolu yàgg na fi, waaye moo ko mujje. Sëriñ Tuubaa wax ne danañu dem ba jamono fépp takk, waaye Tuubaa du takk. Li may wax histoire da ko dëggal. At yële ñu weesu am na ay nit yori ngànnaay nangu kaaba gi lu yàgg ci ñimitutaay. Waxtu wii may wax ak yéen, baytul muqaddas gii ñuy waxtaane la fa xew mu ñëpp ko yëgandoo fi mu toll tàkk na. Bérébu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci bokku te Sëñ Tuubaa moo ne wa zid xifsa rawdatihi. Dafa ñaan ne sunu borom yal na nga wattu bérébu yonent bi. Loolaa ko am. Lu wér laa xam ci li may wax. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax, gërëm Yàlla bu baax, gërëm Sëriñ Tuubaa ci lii nga xam ne defal nanu. Kon nag waxtaan ci sunu waajur wu tedd yi di Sëriñ Fadlullahi mëne su koo jeexal. Noo ngi dellu di la ziyaara, di la nuyu, di ziyaare sunu bokk yépp, di ziyaare bokki taalibe yépp, di nuyu bokki jullit yépp ak mboolem ñi teew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sunu waajur wu tedd ba nga ko niru, mënuma waxtaan ci moom, moo tax ren la jëkk a waxtaan ci bisam, ndax mënuma ko. Moom dama koy dund, dama ko xam. Moom mooy Serigne Touba. Doonul Serigne Touba, dafa doon Serigne Touba. Serigne Touba da koo téye waxtu suba ba nodduk tisbaar, sotti ko ci kawam. Lépp Serigne Touba ko ko xamal, te booba dalagut jàng. Daf koo téye, lam ko jëkk a defal mooy tàngalal ko attaaye. Mu naan, mu ne ko xam nga lu ma ci jubloo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dama bëgg nga xam teraanga. Lu ne tekki nañ ko Sëñ Tuubaa bisu keroog, won na ko léppam, won na ko ni muy binde, won ko ni muy jàngee alxuraan. Sëñ Issa Diène sax ñëw nañ yëgal ko Sëñ Tuubaa, mu ne na agsi. Sëñ Souhaïbou bu xammi na ko, te booba dalagut jàng. Mu nekk ak moom ba yàgg, mu ne ko demal fab kees gee, fekk ay xalima ak i daa ñoo ca nekk. Sëñ Souhaïbou bu jóg jëm ca fab ko. Sëñ Tuubaa ne ko tegaatal fi suuf, mu teg ko fi suuf, mu ne ko del wax bisimilah soog di fab, te booy tagati dara del wax bisimilah. Mu fab ko topp ci moom. Sëñ Tuubaa di dem di waaxu, sëñ Souhaïbou bu di dox jéego yu xat, sëñ Tuubaa raw ko, mu réer ci biir kees yi. Sëñ bi dëppaat gis ko, na ko waaxu sil, mu topp ci moom. Ñu dem ba ci néeg, sëñ bi toog ne ko teg ci, mu teg, mu ne ko néew ma la woon looy waxati dee la wax bisimilah, fobal. Mu yëkkati, mu ne ko waxal bisimilah, mu ne bisimilah, mu teg. Moom te lu mu ko wax da koy wax dénk ko, dénk ko. Sëñ Tuubaa du wax dégg nga, dénk ko lay wax. Yooyu yëpp mu fàttali ko ci sëñ Tuubaa, di ko xam. Waxtu yi muy nuyoo sëñ Issa Diène, sëñ Souhaïbou bu nee na mi ngi laxasu ci gannaaw sëriñ bi, di fo ci gannaawam. Am na ñoo xam ne sëriñ Tuubaa dana ñii sama doom lañ, sëñ Souhaïbou bu nag moom dana kii sama bàyye. Mu wax ne am na fu sëriñ bi tooge di bind, muy xool cëri sëriñ bi, nee na mu rafet ci moom lool, waaye ay fel sam sëriñ bi ba gisatu tànki sëriñ bi. Muy koo xam ne yontu Yàlla Souhaïbou mi ko sëriñ Tuubaa tudde, sëriñ Tuubaa lu mu def du neen. Moo tax sëriñ Souhaïbou wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata, mi ngi dund Sayyidina Souhaïbou. Dafa am lu ko tax a dem, dafa am lu mu bañ a fekke mu dem. Loolu am. Loolu nag sëñ Tuubaa moo ni mel. Damay jaaxal bu fekkee ne nangu nañ ku la jàngal école ku ne nga ne sama sëriñ, ku la faj ku ne nga ne moo ma mën a moo ma may ak wér, ku la jàngal métier ku ne nga ne moo ma xett li. Te nag bu ne sëñ Touba Yàlla ak sëñ Touba ñu ne danoo bokkaale, bokkaaliwul.
Sëñ Tuubaa tawxiid la jëkk a def ci noonu. Tarbiyatu mooy fi ñuy jàngale nit imaanu billah, loolu la jëkk a def ci noonu. Mu wëlbatiku tarqiyanu mooy fi ñuy defee ci nit lislaam, moo xam na muy jaamoo Yàlla. Mu dellu def ci noonu lixsaan, ndax boo gëmee Yàlla di jaamu Yàlla te njistal sax ak bëgg dina Yàlla du ko nangu. Mu defar nu ba nga xam ne lu ñu def Yàllaa tax. Kon noonu ay mu'minuuna muslimuuna muhsinuuna lanu, du nu ay mushrikuuna. Waaye nag Yàlla ak diw moom mi ngi ci Alxuraan, ndax sunu borom moo wax ci Alxuraan ne su ngeen doon wax ne li nu Yàlla ak yonent bi jox doy nanu, danaa leen dolli. Yàlla ak yonent bi lim nu jox doy nanu, kon day mel ne Yàlla daa joxe yonent bi joxe. Fu nu teg Sëñ Tuubaa Yàllaa tax, foofu weesu nañ ko. Yonent Yàlla Isa sunu borom daf ne bu àllaaxira danaa ko wax ne ko ndax yow ñii di wax ne Maryama Yàlla la, yow it Yàlla nga, ndax yaa leen ko waxoon ci àddina? Yonent Yàlla Isa ne ko man de la ma digaloon laa leen wax, dama leen ne Yàlla kenn la, na ngeen ko jaamu. Ba may dundit loolu laa leen daa wax. Bi ma fa jëlee nag lañ wax sama gannaaw sama yoon nekku ci. Su la neexee nga mbugal leen, su la neexee nga bàyyi leen. Kon kooku dafa défendre boppam, waaye défendrul aw nitam. Xeebu ma ko de, damay leeral leen. Sëriñ Tuubaa nag moom du ñu waxanteeg Yàlla, défendrul boppam, défendrul it ay murit képp, jullit ñëpp la défendre. Daf ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan fii ci àddina nga may jullit ñëpp jàmm, bu àllaaxira itam li ñuy wax njàqare ak tiitaange nga xajjil leen ko ba nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Te it dama bëgg bàkkaar yu bari yi ñuy def bu leen ko jàppee, ndax ban bi nga leen bindee ban bi mooy sobe, moo tax ñuy bàkkaaru, waaye roo gi nga jëlee ci sa bopp moom laab na te bokkaaliwu la. Sëñ Abdou Samad damaa xamut gan xasida la, dafa am ku ne shaxsun takannafahu suraya wastara fal jismu kuwina min xasiisi alqirmidi wa ruuxu kaana nushuuhu wa nuzuucuhu min dalika almalai alaliyi alamjadi fa yaxinnu zaaka li ardihi bitasafulin wa yaxinnu za li samaihi bitasaudi walmaru baynahuma maxaafata furqatin wa nawa qazuufun fi lmuqimi almuqidi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Dafa am ku ne nit Yàlla da koo bind ci yaar, ban bu jóge ci suuf ak ruu gu jóge ci Yàlla. Bu ko defee nag ban bi moom lim jóge ci suuf tax lu ñaaw rek lay def, ndax day dellu ci cosaanam. Ruu gi di yëkkatiku di def lu baax rek ndax bëgg a dellu ci boroomam. Su ko defee nit ki nag ne ci diggante bi, lee di ko ñoddi, lii di ko ñoddi. Moo tax Sëriñ Tuubaa loolu la wax sunu borom ne ko bu leen jàppee seen bakkaar yi, ndax yaa leen liggéeyee ni nga xam ne ban ak suuf bi mooy indi loolu, waaye bokkaaliwuñ la. Kon nag mooy gi nga xam ne buñ la ko defee du la wàññi dara, bu leen ko jàppee. Njëggal gi nga xam ne boo ko dencee kenn du xam ne am nga ko, may leen ko. Te sunu borom tabaraka wa taala Sayyidina Isa bi mu layalee boppam la ko ca Yàlla tegal de ko kon nag yaag sëw nit, ginnaaw xam naa ne noonu rek la demee, jéggal naa leen te da ngeen di tàbbi àjjana. Kon nag Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la aar, layal leen, yaakaar naa ne fu ñu fayekee danañ ko fay. Dëkkam bii di Touba itam dafa am téere bu ñu wax al bidaaya wa nihaaya, Abul Fida Ibnu Kathir moo ko def. Al juzu thani, paas bi nga xam ne 78 la, lii bay wax ca la ne yonte Yàlla Isa dafa laaj si Yàlla ne ko luy Touba? Mu ne ko Touba garab la goo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp, léppam àjjana la, xetam day mel ne misk, cakkaam mel ne junjeer, ku ca naan dootoo marati mukk. Yonte Yàlla Isa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci, mu ne ko mënta nekk. Dafa am yonant boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan, am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan. Yow nag duma la rey, dama lay yéegal fi man, su ma demee ba ci mujjub jamono ma delloo si la àddina, ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonant boobu ma lay wax. Su boobaa da nga gis ci ñoom kiimaan, da nga leen dimbali ci noonu Yàlla ya ñuy dajal ci jamono, nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom. Waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga gis julli jot te duñ julli, ndax dañoo weesu foofu. Te.
Yonent du dikk seen gannaaw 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 seenug yonent. Mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñ. Mu ne ko dey xeet lañu woo xam ne seen kilifa Ahmadu la tudd. Ñu am yar la ñuy doon, ñu teey la ñuy doon, waaye man Yàlla dama yëkkati seeni daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja. Danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah, dañ koo fonk, ca laa leen di tàbbalee àjjana. Boo demee àjjana ñoo cay gën a bari. Loolu mooy noonu. Mu am nag loo xam ne danoo war a delloo Sëriñ Tuubaa njukkal, ndax dafa am lu mu nu defal. Dafa wax ne yéen sama ñoñ, bu leen jàq, bu leen tiit ci àddina ak ci àllaaxira. Danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol, buur du leen gën a neex lu muy lekk, buur du leen gën a rafet fu muy dëkk, te kuy rey buur teggi leen. Loolu nag dafa am njukkal lu ko war a delloo, mooy bañ koo booleeg dara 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 dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Na fi ñoo xam ne it dañoo nekkoon di bëgg sëñ Touba ba demoon nañ ci tubaab yi bëgg ñu bàyyi ko, ba tubaab yi nee nañ suñ mënee fexe ba sëñ Touba wax ne lii ñu ma jiiñ defuma ko, danañ ko bàyyi mu dem.
Buur Siin Kumba Ndoofeen.
Touba sëñ Touba da ko seen ne ko wa yalbasuuna siyaaban xudran min sundusin wa istabraq, daldi ko ne joxoñ ko ne ko am na ci gaa yoo xam ne bu àllaaxira sunu borom da leen di solal baraaya yu wert te nuyoogut sëñ Touba. Bi ñu agsee wax ko seen yéene ak seen xalaat, mu ne leen dafa mel ne yéen da ngeen di defare. Defare nag ku koy def bu leen jëkkee tubaab yi, li ngeen leen jëkkee tax yàqu na, ndax man maa jekku, te kuy defare da ngay jëkkee ci ku jekku wax ak moom, te man maa jekku. Te booba ñu ngi ko jàpp tëj ko kaso di ko yóbbu. Moo tax loolu xajul ci seen bopp ñoom booba. Te Sëriñ Tuuba tubaab yi dañoo wéyal yéene ñi wax ne nañ génne sëñ Tuuba, dañoo exécuté la nga xam ne loola booba mooy ay chef de canton, ay sëriñ, ay notable, ñoo ñu ko waroon a taxaw ñoo wax ne nañ ko génne. Bokki diineem, bokki réewam ñoo wax ne nañ ko génne. Tubaab yi àndi ci loolu. Dëgg la nag, génn gi arrangé na leen ndax ñoom it mi ngi doon yàq seen affaire. Waaye la daloon Seydina Isa, juif yi ñoo ko atte, waaye pirate mi nekkoon gouverneur u romain néewut nañ ko daaj ci croix. Mbokki diineem ñoo ko atte. Kii mbokki diineem ñoo ne li muy def xamuñu ko, li muy indi du lislaam, te lëjal nanu. Dañoo faste seeni loxo seetaan sëñ Tuubaa, te dañoo wax ne ku seetaan dangaa sot. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Li sharia laajoon moom def nañ ko ba noppi, mooy ñu nodd, ñu xutba, ñu julli. Li ci des nag dañuy ay murit yu yaakaar sëñ Tuubaa noor a waxtaan, loolu la tudd. Jumaa ji des na leeral li ci ne. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fiih fiihi rijalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahirin. Looloo ko lal, waaye bokkut ci jàkk yi nga xam ne ittaxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminina, loolu taxul. Li ci topp mooy dëkk bi day dëkkub jaambur nag boo xam ne ba muy jëm ci Yàlla de xalaat ci Yàlla, Yàlla jaral ko lu ne, kenn da koo tëlutoon booba ku dul moom. Kenn gënu koo xam Yàlla, kenn gënu koo xam sharia, kenn gënu koo xam xaqiiqa, ba noppi mu raw ci ñépp. Kon nag deesu man lu dul di sàmm li nga xam ne moom la nu batale. Am na nag ñu mel ne daf leen a desee doy, waaye kon nag lii ngor mooy ku li Sëñ Tuubaa indi doyut dëkkam bii nag waroo fee ne. Da ngay dem ca sa dëkkub cosaan ba nga fekk baax, ndegam am ko cosaan, nga dem fa nag woote fa la nga fay woote ba xam kenn dana la fa fekkam déet. Wala nga def ni sëñ Tuubaa defoon, dem ci digg mandik mu dara nekkul, nga andi yow dong di gor ak Aka dajale ka mbaar woote fa la ngay woote ba xam kenn dana la fa fekkam déet. Nit ku defar mbiram bam jag mu seereel ko boppam di ko doxal 15 at ci njaareem, lépp mat, bàyyi fi ay doom, bàyyi fi deret, bàyyi fi ñum defar, bàyyi fi ay mbindam, lépp wér. Sëñ bi dafa leer, dafa am photo nga di ko gis xam ne nii la meloon, gis ay mbind ne moo bindoon lii, yor ay kër ne moo dëkke woon fii, jur ay doom ne moo juróon ñii, defari dëkk ne moo sos dëkk yii. Lu wére noonu amut ci àddina. Ñi ngi fiy dégg ñëpp des leen di dégg, waaye lu wére nii kenn gisu ko. Kon loolooy sëñ Touba. Dafa yabaloon nag sëñ Mbàkke Busa, maam Thierno, sëñ Masamba, sëñ Mor Jaara, sëñ Amadou Fadiama Ñang, sëñ Mbàkke Busa ak bu ma fàttewul, ne leen dama bëgg ngeen dem Touba jiitu ma fa. Su ngeen demee foofee ma nattoon sama jàkka ji, ngeen dem ba dande ko loo xam ne kenn ku ci ne dana man di liggéeyal yàlla fam ne, te bu sama jumaa ji àggee mu mën a jóge foofee di ñëw di julli si ci sama jumaa ji, te Mbàkke Buso di ko jiite. Kon loolu bu nu fobee ndigalul sëñ Touba, day mel ne jumaa yiñ fi sosaat yépp maslaa la ak yëkkati lislaam ak tasaare, waaye lu dox diggante fi sëñ Mor Jaara dëkkoon ak jumaa ji, sëñ bi da ko ne woon seetal foo ne te di fa jógee ñëw ji di julli ci sama jumaa. Sancub sëñ Masamba ak jumaa ji noonu, sancub sëñ Maam Ceerno noonu, sancub sëñ Mbàkke Buso noonu, sëñ Amadou Fa Jama Ñang noonu. Kon nag nan xam ne jenn yilimaan lan am muy sëñ Touba. Boo gisee may jiite matuma yilimaan, waaye danoo am yilimaan nun ñëpp nu di maamoom nekk ci gannaawam, loolu rekk la. Kon jenn yilimaan a am muy sëñ Touba, jenn jumaa muy jim digle woon.
Bismillahi rahmaani rahim. Di sant yàlla bu baax, di leen sant. Dama gis léeg-léeg ñuy wax nañ jóg taxaw noppi ab minute ndax fàttaliku dara wala ténji dara. Man nag damay wax tey ne dama bëgg nu toog jataay boo xam ne jataay bi cant lay tudd te day ëpp nag ab minute. Nu sant yàlla ci rey gi mu rey tey jii seytaane. Seytaane nag shayatinun la. Boo gisee sëriñ bi ne wax qaataltu fil baxri shaytaanan, néewul shayatin yépp la xeexal. Kon seytaane yi nga xam ne des leen a gemb ngir ñuy noonale, di féewale, di jaxase, tey jii moom rendi nañ leen. Waaw, dañ leen a rendi. Am fu sëñ Tuubaa waxe ne ci xasida, wax ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne may na ko ci néeg bi nga xam ne ci la doon taalife xasida googu, mu ne sallallahu alayhi wa sallam wàcc na fa siyaari ko. Man nag ma ne may itam tey jii moom sëñ Tuubaa wàcc na ñëw fi man, ndax mooy seen jëmm yii, seen jëmm yii mooy sëñ Tuubaa. Kon nag sant naa ci yàlla. Sëñ Amsatu mi li tax muy daje nanguwuma sax man mu di ma ko leeral. Man dama seet li ma ñor ci seen daje bi, muy cër bi ngeen ma jox, man moom laa jël. Waaw, cër bi laa jël. Te it kat lii tabbi àjjana la. Li Sëriñ Tuubaa di wax ne muqaddamatul janna, ku ko weddi da nga xamut. Wa uzlifatil jannatu, àjjana dañ koy avancé ci àddina. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina gayra baid wa isal jannatu uzlifat. Kon nun uzlifat lana al janna ci bis bii, ndax àjjana du danañ ko misaale sax akwaabun mawduatun wa namaar. Loolu naar yi daa doonoon seen bëgg-bëgg, ñu di leen ko misaale. Ndax fi mu ne bu ñu misaalee àjjana ci sedd, nun ñi dëkkee tàng nu bëgg àjjana. Waaye boo demee Europe ne àjjana daa sedd, ñoom lu nugg lañ bëgg. Xaqiqatul jannati mooy wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Ma dindi ci seen xol yi ak bañanteeku noonoo, ñu bëggante, kenn ku ne sa moroom gën a la sa. Loolu moo tudd àjjana. Moo tax ma xam ne tey jii noo ngi ci àjjana. Sëñ Amsatu, li ngay def bis bu ne nga tànn dara
Njabootu sëñ Tuubaa gi ñooy ay cëram. Kii da di nopp, kii di loxo, kii di tànk, kii di bët, kenn ku ne ak lam lay def loo. Kon bu fekkee ne tànn nga bis di leen ci fàttaliku, loola yaa ngi ñooma, man sama yoon nekkul ci loolu. Yéen ak ñooñaa, man maag yéen la. Waaw, man maag yéen la. Man cër bi maam tey mooma ñor. Waaw, sant naa bu baax. Ginnaaw nag sunu borom daf ne boo xatee na ngeen di yaatalante. Daldi ne ku nangoo yaatal nag danaa la yaatal man Yàlla. Suñ la nee neel nii nga nangu ne nii, danaa la yëkkatil ay daraja. Kon nee naa nii yaatal leen, jox leen sama kaddu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
بها ألاشم ما الله إشانا أويتني.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala xadimihi alayhi bi alihi wa asxaabihi wa xulafaihi wa abnaihi wa dhurriyatihi azka salawaati wa anna taslim. Aslim taslam. Kon dafa am lu mat a xam. Sëriñ Ba bi mu delloosee njébbal, jébbal moom dafa mënta ñàkk. Buñ defee ne lislaam, inna diina inda Allahi lislaamu, néew diine Yàlla lislaam la tudd. Turu lislaam defin wi la daf ne diine fa Yàlla mooy nga jox ko sa bopp. Inna diina inda Allahi mooy nga jox ko sa bopp, waaye néewuñu mooy lu tudd lislaam. Te li la koy xamal mooy laay ji bi fi mu jeexee mooy fa in xaajuka, su fekkee yaa ngi wax te xamuñu li ñuy wax, yow Muhammad, wa qul lilladina utul kitaaba wal ummiyina, nee leen a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Loolu néewul hal daxalu fil islaami, bu ñu nee ci seen diine te fekk diine joojee daa ànd ak ñu jox seen bopp Yàlla. Loolu la waxoon Ibrahima, loolu la waxoon ña ko jëkkoon, loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa it bi mu xamee ne loolu dafa mënta ñàkk, moo tax ashirku inda Cheikh Ahmadou Bamba du wutal Yàlla. Loolu dafa koy wax. Xam nga li nga ne li nga jàpp ne moroomum Yàlla la, ba loolu amagut mënta moroomanteeg Yàlla. Ba mu demee ba nekkatut it, nekkatul di moroomanteeg Yàlla. Moo tax wutal Yàlla moroom moom dafa def. Waaye ashirku mooy li nga moom nga am loo ca dese bañ koo jox Yàlla, te loolu lu jafe la. Moo tax sëñ Touba moom wax ne da ngay jébbalu jox sa bopp Yàlla. Ba mu ko defee moom ba desee la tut boppam dara nag la ko Yàlla jox a jox a jox ba nga xam ne deesu ne Yàlla dees la tut, waaye jox na ko ba jox ko loo xam ne mosu ko jox kenn. Xam nga dafa wax ne ilayya qaada Allahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini, jublu ci boppam. Neeti li Ahmad al Muxtaari ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sallallahu alayhi ñaari mook sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko bokk. Xam ngeen loolu lu mu ci jublu. Ilayya qaada Allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan mooy ba dina sosoo ba fi mu toll ku tudd Xaadimu rasuli mësta am. Loolu la jublu ci boppam. Sallallahu alayhi wa sallam mim ne it li Ahmad al Muxtaari ma lam yakuni wala yakunu mooy benn yonent mësa am xaadim bu mel ni sëñ Tuubaa amul. Kenn mësta nekk xaadim lu jëkk sëñ Tuubaa. Kon loolu te kenn du ko doonaan itam, wala kon bu boobaa da nga jëlaat da nga ko roy. Sallallahu alayhi wa sallam itam moroomi yonante yi kenn ku ci am ab xaadim amut bu mel ni sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Tuubaa am na lu kenn mësta am te kenn du ko amati, muy doon gi mu doon xaadimu rasuli. Sallallahu alayhi wa sallam it am lu loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko am, mooy xaadim bu mel ni sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag taalibe yi ñoom dañ koy dund.
Wax nañ ko sànq, taalibe bu nekk na muy lijjantee boppam, na muy laqarcee, na muy demee, na muy dikkee, loolu lépp laaju ci kenn xalaat. Ma ngay dox. Waaye li nga xam ne nag duñ ko doyal mukk, te duñ ca màndi mukk, te duñ ca regg mukk, mooy Sëñ Tuubaa. Loolu nag daal di nekk loo xam ne kon foofa ngay xamee ne xeti nañ, defaru nañ te dootuñu yàqu. La ca des itam mooy xasaayid yi ni ko taalibe yi bëggee. Kenn ku nekk wut nga sa dogub xasida boo xam ne dégluwoo ci sab sëriñ. Te xasida yi ñooy doomi Sëñ Tuubaa, ñooy doomi Sëñ Tuubaa. Sunu baay yi nu meññ nun ñii, ku ci nekk xam nañ ne Sëñ Tuubaa mooy sa waajur, waaye xam nañ nag sa waajur wu jigéen. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi seen ndey di seen baay. Sëñ Tuubaa mooy seen ndey di seen baay, ñoo tax ñu nekk doomi Sëñ Tuubaa. Xasida yi bu fekkoon ne kenn jàngatu ko, kenn bindatu ko, kenn dencatu ko it, xasida gu ne ba ko Sëñ Tuubaa defee daf ko yéegal mu dem ba aras ànd ak malaayika yi di sabba, nga xam ne loola moom ma ngay jëf la mu war a jëf. Yii dañuy jañ li ñu war a jañ, yii di ñoddi yi ñu war a ñoddi, yii di teral képp ku gëm Sëñ Tuubaa te di ko teral, nga xam ne mooy seenub liggéey. Zintu qasaida tadooru bayna al arshi wal kursi, nga xam ne seen liggéey mooy tamxul may na, tamxul may na.
May na di foofu rek la jëm.
Foofu la jëm.
Bu ko fa faree.
Moo tax yi ngeen di gis yëpp lu yëngu réy réy di lu sosu gannaaw sëriñ bi du mujj fenn, ndax al maynu la. Maynu mooy loo xam ne xel a ko ràbb ba mu jub fi moom, moo di ko teg, bokkut ak kadibu. Maynu day nuru lu yanu maanaa te jëmut fenn. Loolu nag daf nuy daldi woon yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi la ñuy woon. Li nga doon wax sàng borom bis bi nag moom, man dama ci dul mat seere ndax fi ma ko teg. Moom it ñu bari xam nañ ne buñ ko sañoon a wax day mel ni matul seere ci man ndax fam ma teg. Waaye nag kiimaanuk Sëñ Tuubaa moom desu ko mën a ñàkk a waxtaane, ndax sunu boroom bu amutoon lenn, sàkkut lenn di moom dong koy kenn ku koy xam ba di ko yéem mbaa nga di ko jaamu doom. Sëñ Tuubaa it li mu def loolu ci lañ koy mën a xamee. Doomam yi kenn koo ci xane suul xaatimati dal na la amut. Suul xaatimati nag waxuma ci jikko, loolu moom wala yaasu billaah, waaye kenn ku ci nekk da nga ànd ak sam xel, ànd ak sa sago, faatoo waxtu, nekk ci li ngay nekk ba wujjiwaat Sëñ Tuubaa. Ñàkkoob gis, ñàkkoo mën a dox, ñàkkoo mën a wax, naagoo, te loolu lu jafe la. Dadaa wax ne addina ji ku fi yàgg këla gëmoon day mujj di la yërëm, moo tax yàgg fi mutu ko. Waaye moom day lim dund kenn foogu koon moom Sëñ Tuubaa, ndax di génn jëmm wër say noon yiñ xam ak yiñ xamut, mu dund 70 at ak lu topp, sallallahu alayhi wa sallam 60 ak lu topp la dundoon. Doomam yi it gudd nañuy fan te dara dalu ci kenn, mucc nañ ci seen roo, mucc ci seenu yaram, mucc ci seeni xol. Loolu yooyu dafa mat a xam. Kon nag Sëñ Tuubaa moom wàcc na, jógu fi nag. Yéen ñii Sëñ Tuubaa ngi ci yéen, ndax loolu la ci jublu. Wa ja'alna zurriyatahu humul baqina, baqaa u boobu muy wax mooy nekk fi ba nga xam ne dara du mën a ñaaj sa gannaaw. Sëñ Tuubaa de sa gisoon jëmmam, mu bàyyi fii mbind,
Bàyyi fi ay wax, bàyyi fi ay jeexit, bàyyi fi ay yére, nga xam ne kenn na tëbliwut amuk Sëñ Tuubaa. Te loolu lu jafe la, luñ mën a wone loo xam ne dañuy xam ne lii moom mi ngi nii. Loolu it Sëñ Tuubaa am na ko. Bisam yéeg yëngu yii yëpp itam lépp dafa jëm ci moom rek. Mawaadi yeeg mamaraat yeeg manazil yeeg duyóor yi, machaakir yi, masaajid yi, yooyu yëpp mooy ay bérébam. Fu mu romb nga dégg ñu ne fii dafay julli woon. Ila mawaadii yaquudu llahu asraara la ilaha illa allah. Fu mu romb ba fa dara, fu mu sax nag loola far fa sax. Loolu lu kiimaanu la. Moo tax nanu sant bu baax te li nu bokk nag nu xam ko, te it bàyyi ko xel, ndax bàyyi xel ak taqwa boobu ñuy wax firiwul ragal Yàlla. Ragal ñi ngi koy def loo xam ne lori kese la, loolu dañ koy ragal. Bu dee njariñul kese dañ koy xemmem, bu dee lu yor lor ak njariñ dañ koy wattandiku. Ak taqwa mooy wattandiku Yàlla ak bàyyi ko xel. Wa man yaxsha Allah wa yattaqihi, kon du xasiyatu ak taqwa moo lay xamal ne taqwa du ragal, ndax wa man yaxsha Allah la jëkk a wax, wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Noonu nag ni ñuy def Sëñ Tuubaa mooy bàyyi ko xel. Koo xam ne loo am mooma, loo xam mooma, noo mel noona mooma, fuñ la teg mooma, mooma yooyu nag nu di ko jariñoo ca fam nu noppale, te fa yan ba dikkee nag nu daw ko, du ngor ci noonu. Waaw, loolu du ngor ci noonu. Buñ ko fàttee nan koy bàyyi xel. Daa dëkk ak noonu, di fanaan ak noonu, di yendoog noonu, wóor ne Yàlla ni taqalikoo wut ak noonu. Su nekkee ci lu dul lam doon nag, waxuma ci jaamu Yàlla, loolu ku nekk ni nga koy defee. Waaye lii mu fi bàyyi ten war koo sàmm, ndax moom ak may la yor. Sëñ Tuubaa dafa yor ak may, yor ab sañ-sañ. Ak may mooy fadlullahi, ñu bari danañ ko am. Sañ-sañ nag jamono ji ne kenn la ko ci Yàlla jox. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, waaye wallahu yaxtassu ixtisaas la bi rahmatihi man yasha, kenn ko yor. Mayam yooyu nag ak sañ-sañam yooyu nag moom la liggéey ba moom ko téye ko, di ko jaaye ab yar ak i teggin akuk taalibe bi ak nangu kilifteef. Waaw, te su boobaa nag day yokk rek, dootu wàññi ko, te kenn du la ko mën a xañ. Yal na nu dimbali, yal na nu dimbali, ndax ndimbala ma am solo. Yal na nu dimbali nu dale ci moom, yem ci moom. Yàlla bu nu am lum nu joxut. Yàlla na yër sun xol yii, lum séen mu ne ca mu faxas ko ne ko ci biti, ba loola génn mu dugg moom, te bu duggee Yàlla na dëkk te bu mu génnati. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamualeykum. Ci turu sama kilifa yi ma fi fekk, ma tuuti lool ci loolu, ñu wax ne naa wax ci seen tur. Kon maa ngi leen di nuyu te di leen sargal te di leen gërëm. Dañu fay waxtaan ba tey ci Laylatul Qadr, di guddi gi nga xam ne sunu waajur wu tedd wi soxna Maymuna moo ciy liggéeyal waajuram. Yaakaar naa ne soxna si su fekkee ne daf doon dakk Sëriñ Tuuba, daje na ak moom. Su fekkee ne daf ko doon diir, jam na ko. Yaakaar naa ne li Sëriñ Tuuba di wax wajaal masiriya za jaw fal fara lil wara, jaw fal fara, soxna si moo ko indi ci bisam bi di Laylatul Qadr. Moo tax ma ne tey des na mën a waxtaan ci Alquran, waxtaan ci Sëriñ Tuuba bi nga xam ne moom la Yàlla jox Laylatul Qadr. Ndax dafa wax ne sunu borom def na sama dund gépp mu mel ne guddi Laylatul Qadr. Waaw, wax na ne it ci weer wi di shahru Ramadan ci la ko Yàlla joxe Alquran, ci la ko joxe it mbootum Laylatul Qadr. Sëriñ Tuuba nag bi mu daataa am loolu ci boroomam, dafa def liggéey bu metti boo xam ne daj na ca loo xam ne ku bëgg a xam ni mu demee na seet rek li mburu daj ci ba soog a nekk mburu, wala mu seet takkaay la gën a rafet Fa mu fañ ko jaarale mu soog a nekk wurus wu rafete noonu. Li ko dali ci ama jay sësin ba ci bi mu ñëwee njaareem. Mas na am bis ci gànnaar mu am 3 fan yoo xam ne waxut, noyyiwul, yënguwul, julliwul. Bi mu ci jógee mu dajale nit ñi wax leen ne leen dañu ma doon jaarale foofu. Leen koy misaale moo di dama nekkoon sangal su beru nekk fële, nekk fële it ndox. Ñu toggoon ma ba mu nekk ab laax, sunu borom gis ne togg gi am na njuumte, mu di ma defaraat, te defaraat gi ne day laaj ñu génnewaat sangal si ci ndox mi ba mu beru, te aw fépp du ci manqué te du tooy. Ndox mi it beruwaat, benn fépp sangal du ci nekk, te ndox mi du soog melaat ni meloon, ñu soog ko boolewaat toggaat. Loolu kon moo tax mu naan wa kaana lil karimu ama ak sasi ma al jalili. Sëñ Tuubaa nekk diggante ñaari courant négatif ak positif, ñu def ci moom loo xam ne kenn xamul nu mu toll, diggante al jalil wal jamil. Bi nga xamee ne nag dem na ba ñu di ko sottil yool yi nga xam ne moom la ñu ko fayee ci loolu nag, Sëriñ Tuubaa xam ne lii moom jot na ci li mu bëggoon, waaye nag bëgg na cee jëriñ xeetu ummatu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jóg dugg ci biir alxuraan, tukki ci beneen tukki boo xam ne moo gën a xóot tukki bi mu tukki woon ci géej gi. Ndax alxuraan du rek hada xalaalun wa hada xaraamun, la. Alxuraan ak leer la goo xam ne la yàlla jëkk a liggéey ba la mujj a liggéey def na ko ci alxuraan. Ko mën a misaale mi ngi mel ne yuuru doomu aadama suñu ko dindi woon tas ko ci kaw dafay daj golob bi kap. Moo tax nit mën a xam mboolem lu nekk ci àddina. Alxuraan lépp lu ci biir. Li la koy xamal mooy sunu borom def ni alxuraan su ma ko wàcce woon ci doj mu xar, te ku ne xam ne ne ku fob kamil teg ci aw xeer du toj. Kon nag li nga xam ne buñ ko wàcce woon ci xeer mu toj leneen la. Sunu borom wax ne ne alxuraan mënees na cee doxloo ay doj. Sunu borom wax ne ne alxuraan mënees na cee xar suuf. Sëriñ Tuuba sëriñ sëriñ sunu borom wax na ne alxuraan mënees na cee dekkal ko dee man ko cee waxloo. Foofu nag fi la Sëriñ Tuuba jaar ba jëf ci alxuraan loo xam ne moom la delloo siwaat jox na ko. Sëriñ Tuuba tukki boobu mu doon tukki ci alxuraan jëfandikoo na ci ay jumtuwaay yoo xam ne moo ko jëkk jëfandikoo, ni ma ko waxee sànq, ñi nekk ci Cap Canaveral te ñu tudde ko Cap Kennedy léegi ci Florida. Sëriñ Tuuba moo jëkk a def satellite sànni ko ci asamaan. Sëriñ Tuuba moo jëkk a wut ay stationnement yoo xam ne daf ci sànni ay fii si muy dem. Moo jëkk a tudd rihla, antal xakimu liya kawin rihla wa markaban, markabatul fadaiya ba léegi moom la ñuy wax te Sëriñ Tuubaa ko jëkk a wax. Habli safinatan bi kun lil janna, safinatul fadaiya la ñuy wax. Bi warisi di wax Gemini, Mercury ak Ranger, fekk na Sëriñ Tuubaa di wax mafatihul bishri, nuuru daareeni, dalailul xayraati, topp ci yooyu benn bu ci nekk di loo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko liggéey ci salatu ala nabi ak tagg rasulullahi ak julli màggal yàlla, di ko sànni muy wëndeelu diggante arash ak kursi yi, loxo du fa àgg, yàq du fa àgg. Ba mu demee ci liggéeyam boobu ba àgg ca fa mu àgg, ñu woo ko ne ko agsi nga, sàkkal li nga bëgg te yóbbu ko, soo demee bokk kook sa ñooñ. Sëriñ Tuubaa soog a dellu siwaat dikk jariñ xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laata muy jariñ ñi nga xam ne ñoo ko topp. Kon Sëriñ Tuubaa liggéey na ci alxuraan loo xam ne lislaam jëpp la ko liggéeyal. Liggéey boobu ñu liggéey ci lislaam nag, liggéeyal ko yàlla, yool bam ca jële bépp sunu borom a ngi ko joxe ci guddig laylatul qadri ci shahru ramadan. Loolu moom laa bëggoon ñu waxtaane ko. Noo ngi leen di gërëm di leen sant, maa ngi leen di nuyu, di sant sama kilifa yi nga xam ne ñoo ma jox kàddu googu, di sant ci rafet gi ñu rafet ci man njort, di ñaan yàlla bu seen yaakaar tas ci man. Maa ngi nekk ci seen ron, maa ngi leen di déglu, lépp lu ma jëfit lu leen siggal ak lu sedd seen xol rek laa ci jublu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Asalaamu aleykum bokk yi ñu bokkal Serigne Touba, bokk yi ñu bokkal taalibe gëm Sëñ Touba, bokk yi ñu bokkal lislaam, bokk yi ñu bokkal réew mi. Su fekkee ne tey dañoo nekk fii fas yéene dundal guddi gi, sunu waajur wi nga xam ne moom la nu ñàkk day moo ko daa dundal, nu di ko ànd ak moom. Moom da ko daa dundal di ci fàttaliku Serigne Touba, nun nag dañu koy dundal di ko ci fàttaliku moom.
Te bu nu koy fàttaliku ci yett rek lañ koy mën a fàttaliku: ci askanam muy fi mu bokk, ci bindam bi ko Yàlla bindoon, ci jikkoom yi ko Yàlla melaloon. Bu dee ci fi mu bokk di doomi Serigne Touba, fi lañ mën a yem. Te Serigne Touba dafa wax ne ku ngeen fi gis mu am lu ma ko jox ak lu mu rëy rëy, as caala liggéey ci moom. Sama doom ju nekk liggéey naa ci moom 12 weer. Kon doomi Serigne Touba du moroomum kenn. Serigne Touba nee na sama doom yu jigéen ñi kenn doyuma ci ñoom ku dul seen càmmiñ yi, te dañu leen a aram. Loolu xel a ko yeggale. Kon soxna si foofu la bokk, doomi Serigne Touba la. Bindam li gën a am solo ci bind ci ku demee ne moom ñi di ko wax moo di bokk na ci ñi gën a taaru. Te li ñu miinoon jigéen boo amee taar mu am lu mu ko yóbbee, moom taaram daf koo yóbbee taqwallahi, ragal Yàlla. Loolu tax la ko waroon ci néegam lépp mu def ko. Ku muñ la woon, ku daa muñ le la woon. Lépp lu ko war ci nit def na ko. Ñi mu jur sax def leen a topp. Kenn ku ne wàccoo na ak yow. Bu dee ci jikkoom, lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la teggi na ko. Lépp loo xam ne jikko ju rafet la mi ngi woon ci moom. Waaye jikko ca gënaloon te ñu war koo waxtaani fii moo di jikko yi bëgg Serigne Touba. Feeñaloon na ak bëgg Serigne Touba am ci lu mu am delloo ko ci Serigne Touba. Kaf ceeri kafeem yi, ndabi caagireem yi, cere maraakiisam yi, ka gën a ñàkk ci Sénégal dugg na ci sa néegu ñax, ka gën a kawe ci Sénégal ca say palais, ak ña gën a am alal ci àddina fii ci Sénégal, teraangam jooju dugg na foofa. Xajalewu ca kenn, daf daa terle ngir liggéeyal Sëñ Touba. Ñamam yooyu ak teraangam yooyu, mihrab yi ak daara yi ak jàngukaay yi ak ëtt yi, fu ne àgg na fa. Te li gën a doy kiimaan moo di bàyyiwul benn bor. Manees naa wax ne ci histoire moo di benn nit bu mas a dénk état ay millions. Ba bi mu fi bàyyi ko, ku ko xam ci nga ko soog a xamee. Ñu yëkkatiwaat lam dénkaane woon lépp andi ko. Loolu daf caa jublu di wane ne as gor laa te maa moom sama bopp te amee lu ma kenn dara, te lu ma def liggéeyal Sëñ Tuubaa tax. Bokk na ci kiimaani soxna si, moo tëj 2000 at yi. Dañuy wax ne at mi dafa tàmbali junnim ñetteel bi, waaye déedéet, xam-xam weddi na ko. Xam-xamu riyaada mathématique, xam-xamu xisaab calcul, xam-xamu falak muy biddiw yi ak weer yi ak ni ñuy doxe, moo di atum ren mi dafa mottali ñaareelu junni at. At mi bëgg a ñëw mooy tàmbali ñetteelu junni at. Kon soxna si bokk na ci li nu Sëñ Tuubaa baaxe, moo tëj xarnu 2000eelu at bi. Nun nag gisatunu ko, wante sunu boroom dafa wax ci alquran ne ñi fi jiitu woon di ay yonent, di ay waliyu, di ay boroomi may, may yooyu ma leen may duma ko nanguwaat di ko delloosiwaat ci sama bopp, dama ko fay ba ngir ñañu bàyyi. Ñañu bàyyi nag ñaari xeet lañ. Ñañ bàyyi ñu nekk ca lañ ne woon, ñooña wax na ne fa ma tegoon ñooña ak na ma defoon ñooña laa leen di def. Ak ñama bàyyi ñu bàyyi la ñu nekkoon, su boobaa mayit ma bàyyi leen. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fayal.
Dëkkal ko ci wetam ca foofee mu ne, te mu bëggoon ko lool. Fayal ko it mboolem koo xam ne sonn nga ci bisam bii, ñëw fi ngir taatan barkeem. Dimbali nu it ba nun ñim bàyyi, nu jàpp la mu bàyyi woon te bañ a bàyyi, nu jàpp la mu jàppoon te bañ a bàyyi la mu jàppoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàlla ak yonentam bu mag bi dañ koo rafatale lislaam, moom moomu moo la rafatale bis bii di Laylatul Qadr. Noo ngi lay nuyu di la siyaara, di taasu ci sa barke, di jokk ci loolu it di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ak ñi ñu àndal, ak bokk yi nga xam ne ñëw nañ fi ci bis bii di jokk si ak bokk, di feddali si wëllëre, ak taalibe yi yaakaar Serigne Touba dikk di la siyaare ci bis bi ak bokk jullit yi fi teew yépp. Waxoon naa fi ne Laylatul Qadri mooy lan. Tey damay xamle ne mooy xayrun min alfi shahri, moo gën junni weer. Moo gën junni weer nag dafa am lu ci lambu ci may Yàlla, ndax bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñagul, balaa kenn mën a am ciru Yàlla bañ di la tuddee Abdullahi, da nga jaamu Yàlla junni weer yu ñu nangu yoo xam ne dara yàqu fi, ñu soog laa mën a tuddee Abdullahi, te loolu jafe na. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee te gis ne diirub junni weer yàgg na, ndax loolu boo ko seetee mooy 83 at ak 4 weer, loolu mooy junni weer. 83 at ak 4 weer, ku guddulu fan doo ci mën a doo fa àgg. Moo tax bis mu ñaan sunu borom ne ko sama xeet wi seeni fan guddul lool, te bu fekkee ne may gi yaa ngi ko bàyyi ci junni weer yi fi newoon naka jekk, danañu am ay garaat yoo xam ne duñu ko mën a am mukk. Moo tax sunu borom may ko yenti mbir ci mbirum Laylatul Qadr. Benn bi moo di boobu ma wax, balaa kenn tudd jaamu Yàlla da ngay jaamu Yàlla junni at, mu am degré junni weer, mu am màggaay boo xam ne bala ko kenn mën a am da nga àgg foofu. Sunu borom wax ko ne ko danaa la defal ci biir weeru koor guddi goo xam ne ku ko dundal da nga am médaille bu toll ne ñooñu daa jaamu Yàlla ba mu mat junni weer. Muy benn. Am na ci kilifay bani Israël koo xam ne danañu ko def sax léegi téere di ko wane, mi ngi tuddoon Samson. Samson nag ci jamonoy léegi am na nuñ ko firee, waaye ci li Alxuraan wax ak nit ñu baax ñi, te loolu lees mën a jàpp, nitu Yàlla la woon, waliyu la woon itam. Am na màggaay bu rëy ci Yàlla boo xam ne 83 at am na ko yoo xam ne bis bu Yàlla sakk dana fa ngànnaay jóg di jihaar ci yoonu Yàlla. Ba tax na kooku Yàlla def na ko mu bokk ci ñi gën a màgg ci Yàlla. Yonent bi ñeewoon na ko ndax wax na ne bu sañoon xeetam bi danañu am ku mel noonu. Muy ñaareelu mbir mi, sunu borom ne ko defal naa la ba tey ci sa guddi googu ku ko dundal da nga am tuyaaba ji toll na ju Samson ma nekkoon ci bani Israël. Li gën a kéemaanu te loolu la Sëriñ Tuubaa wàcce ci soxna si, moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon sët bu tudd Sayyiduna al Hasan, nekkoon Bagdad ci Iraq. Ñoo ko woo ne ko dikkal ñu taxawal la fàttali ko la samaam. Bi mu demee ba ci jëmmi jamono, buuru àddina bu tudd Muawiyatu ibnu Abi Sufyan xëccoog moom àddina. Sayyiduna Hasan ñu wax ko ne ko noo ngi ci sa gannaaw, bul bàyyee lii kenn ndax sama ma ko fi defoon. Mu jekki-jekki foofu lépp jébbal ko Muawiya. Ñu am ay fan di ko ci mbamb di ko soow, noo ngi ci sa gannaaw te cër bi Yàlla la ko jox, kon waroo woon a doye di ko bàyyi. Mu xamal leen ne sama maam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf maa waxoon ne ma Yàlla daf koo mas a wax ci ay, daf koo mas a won ci baatin ne ko bani umayyata, ci la Muawiyatu bokk, danañu mas a yor lislaam, waaye bu boobaa danañu bew ba nga xam ne sa minbar bii ngay xutbaa ci Madina danañu fi dugg di fi fo. Yonent bi jàq na ci lu mat 3 weer yoo xam ne day firfiri. Sunu borom ne ko ba tey danaa la faye loo xam ne da nga fàtte loolu, moo di sa sët bii di Seydina Al Hasan te nara mujj ci sa jamono dana taseeg koo xam ne danañu xëccoo ci àddina, waaye su boobaa su ko bàyyeeg àddina kooku moom ci boppam ba ca kër nar a mujj falu ci am mbooloom dana nekk junniy weer, dana war a nekk 83 at ak 4 weer. Mu ne ko defal naa la ci guddig Laylatul Qadr googu Su fekkee ne loola àgg nañu ca, li des ci àddina cërub Yàlla bu ñuy joxe ci ku sëtu ci yow laa koy def. Seydina Xasan moomu mboolem wàllu yi wu ñu wax gannaaw bi, Seydina Abdul Qadir Jilaani, Cheikh na Ahmad Tijaani, ñi ngeen di dégg ñëpp ba ci Serigne Touba, kenn ku ci nekk dugg na ci dereti Seydina Al Xasan ba nëgëni si kenn du doonati dara ci Yàlla te du dangaa cosaanu ci moom. Kon laylatul qadri, kon ngeen xam ne xayrun min alfi shahrin, loolu mooy xayrun min alfi shahrin, junniy weer mooy 83 at ak 4 weer. Sunu borom defal na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci genn guddi gu am ci weer yi, muy guddi gii soxna su tedd si di def, ku ko sellal da nga am tuyaa bay junniy weer yoo xam ne nangu nañ ko. Loolu rek laa bëggoon a leeral. Kon nag la Seydina Muhammad bàyyi woon ci sëtam boobu Seydina Al Hasan, te waxoon naa leen daaw ne Serigne Touba liggéeyam da koo def feggu wu jëkk wi mooy mubaarakul ibtidaa yi, fegg wu mujj yi mu def ko maymunul intihaa yi, te loolu mooy soxna May. Diggante ñaari fegg yooyu nag lu Serigne Touba liggéey fi la ne, yàlla na nu fi Yàlla tabbal. Soxna si noo ngi lay siyaara di la ndokkeel te di la ñaan yàlla na nu Yàlla baaxee nu laq seen gërëm addina ak àllaaxira. Képp ku taxaw fii ngir bis bi it lii sa aju yëpp yàlla na ko Yàlla faj ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb soxna si.
Sëriñ Touba li mu wax ne moom la doon, moom dafa ne Abdullahi wa xadimu rasulihi moom la doon. Loolu nag may yi Yàlla joxe yépp moo ci gën a kawe. Dana am nag ñu mu jaaxal. Li ko waral mooy tabaxub diine bi tudd lislaam daf koo tasaare ci biir yonent yi nga xam ne ñoom la yebaloon. Ñu nekk ñeenti ummatu, muy ummatu sayidina Nuux ak ummatu sayidina Ibrahim ak ummatu sayidina Muusa ak Isa ak ummatu sayidina Muhammad. Soo gisee ñu tuddee yonent bi xaatimu nabiina, mooy tabax boobu ma wax ñu séddale ko ñeenti xeet yooyu. Seydina Nuux dañ koo def loolu mel ne gas fondation bi moo ko xeetam, ba addinay dox di dox di dox ba liggéey boobu àgg, mu war a des kuule keno yi ak yëkkati li war a jëm ci kaw. Kooku di Seydina Ibrahim. Ba mu ci jógee mu des kuule dal bi, defar lépp ba finition des. Finition lañ def loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu tudde ko xaatimu nabiina. Sëriñ Tuubaa nag loolu mu doon di Abdullahi wa xadimu rasulihi mooy li ñuy wax maintenance ci liggéey. Tabax bu àggee dees ko war a jëfandikoo dëkke ko. Bu ñu koy dëkkee nag dafa war a am toppatoo boo xam ne amut fu muy yem moom. Moo tax liggéeyu Sëriñ Tuubaa moo ci gën a màgg. Te it xam-xam bu Nuux amoon ak sañ-sañam jox nañ ko Sëriñ Tuubaa. Ndax kuy def maintenance da ngay xam xam-xamu fondation buy waaj a yàqu ak buy toj ak buy waaj a gawi. Ndax lu ko mooy fondation dana daanu te doo ko mën a defaraat. Xam-xamu Seydina Ibrahima ak sañ-sañam am mbootam jox na ko Sëriñ Tuubaa. Ndax moom it lam tabaxoon ak lam liggéeyoon Sëriñ Tuubaa moo war a yor maintenance. Moussa ak Isa la ñu leen joxoon Sëriñ Tuubaa baatin ba daf koo yor ak xam-xam ba. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it mi tëj lépp yor caabi ji, dafa fab tabax bi jébbal ko Sëriñ Tuubaa ne ko bu ci dara dugg lu ci bokkul, bu fi dara génne lu ci bokk, te lu yàqu na ko defar. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne nazaani min alwara albaaqi alqadim allamahum bi annani al abdul xadim. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla daf ma sëpp ci bindeef yi, joteetuma ak ñoom dara, te xamal na leen ñoom ñëpp te danañ ko mas a xam ne man al abdul xadim moom laa doon. Mu dellu wax ne qad insarafat xaaji ila fatiqi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi. Mu ne damaa jox sama borom sama lépp, moom itam li ab sang am lépp muy goreel mu def ma ko. Mu dellu wax ne inni la abdun xadimun sirtu dayfaka ya rabbi wa bil itqi wal itlaaqi tuqrini. Al itqu wal itlaaqu nag, jaam bu nangu njaam li ko sangam di defal moo tudd al itqu. Sëriñ Tuubaa Sunu borom daf ko ne lépp lu ma daa teg ab jaam ba nga xam ne su ko defee war ca am lu baax, bu ko deful ñu war ko caa yedd, Sëñ Tuubaa Yàlla daf koo teggi loolu, daf koo goreel. Sëriñ Tuubaa dara gàllewul ci moom, loolu na leer. Dadul ko ñuy topp mbir def ak ba mooyam ci moom. Mooy wali jaada bil itqi. Al itlaaqu nag mooy li ab sa li itqu mooy li boroom Yàlla di may ab jaamam. Itlaaqu mooy li ab sang di may ka koy liggéeyal ci këram. Kër goo dem booy ba fa nekk di liggéey, gis ngeen ne bu boroom kër gay dem caabi yee yëpp da koy bàyyeeg moom. Day dem ca waañ wa, di dem ca néeg ya, di dem ci fépp, ndax loolu boo ko amul doo mën a liggéey kër. Moo tax bi ñu ko defee xadimu rasuul yi, moo waral ñu may ko ci biir nguuru sunu borom gi lu ko ci neex def. Loolu it na leer. Sëriñ Tuubaa toppatuñ ko dara ba di ko ca fay, mbaa muy am yaraanga ca la nga xam ne bu ko bindoo woon ba bañ koo def, muy ko ñu topp naan lu tee mu def, lu tee, lu tax defu. Dañ koo goreel. Dafa amul limite ci sañ-sañu nguuru Yàlla gi. Li muy def amul sabab, amul raison, amul logique. La ko neex lay def, sañ-sañ la tudd. La Yàlla may ay taalibeem it da ko waxal boppam. Luñ ca diŋat waxam lañu diŋat. Sëriñ Tuubaa daf ni: wajjaha rabbiya li gayri man biya taallaqu adan yulaaqi l agbiya. Sunu borom ñi ma jébbal seen bopp teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci bindeef yi. Akramahum rabbi bi annahum maa yanjuuna min niqami baaqin qamaa. Sunu borom terale ne samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teg. Nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi taatihimul manaafiu. Loolu moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla du jox samay taalibe tiraanga, Yàlla dafa joxe liy maye tiraanga la may taalibe yi, liy joxe tiraanga. Tiraanga boo ko amee bu jeexee day jeex, waaye luy maye tiraanga da dul jeex. Waaw, waaw. Sunu borom jox na taalibe Sëriñ Tuubaa liy maye tiraanga. Najjaahumul baaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira. Sawaraw addina nag du wuy lakke, mooy sawar ak bañante. Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilina. Taalibe yépp dañuy bëggante, kenn ku ne sa moroom am moo la gënal nga am. Loolu ñoom dong la ko Yàlla defal. Sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam, taalibe du ca tabbi. Sëñ Tuubaa ko wax. Haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa. Sëriñ Tuubaa nee na ku Yàlla narut nga texe, Yàlla dalay xiir ci nga bañ a ñëw ànd ak man. Loolu it moo ko wax. Wajjaha rabbiya lahum bila intihaa baada al mamaati kulla xayrin yushtaha. Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax, la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira, te nëx-nëxi àddina ak yow àllaaxira dootoo ko gisati. Taabuzi taalluqin biya yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul. Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Akrama rabbi kulla man taallaqa biya wa kulliya bi amnin atlaqa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo tàggoo ak teraanga, te it mbaa Yàlla googu mu ma mbaa Yàlla itam fu ko neex jëm, nee na mayaale nañ ko taalibe yi. Wa kulliya bi amnin atlaqa, te du ànd ak lenn ci ñàkk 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 jàkk kóoluteem. Sëriñ Tuubaa ne bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Wax na ne jullit yi nekk ay jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp, fu ñu mën a nekk ci àddina, Sëñ Tuubaa nee na sunu borom digal na leen ba ñëw nañ ci moom jébbal ko ay room ni ko nit ñi defee. Nee na jinne yi yéefar ñoo jébbalu, waaye jinne yi jullit yépp Sëñ Tuubaa nee na jébbalu nañ ci moom. Alayya manna Allahu zul jalali bi ismati min darari l idlali. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dimbali na ma nag ba nga xam ne réer ak réeral nekkatu ci man. Zaada shayatina ilahi tarda bi dikrihi wa li munaya sarda. Sëriñ Tuubaa nee na sama mbir seytaane amatu ci yoon. Seytaane lu mu yàq
Day mel ne asib ju sotti ku ciy sér, yàqu-yàqu yi mën a daax ak di ko ñawaat, loolu du seytaane, waaye seytaane lu mu yàq pexe jeex na ca. Seytaane amatul ci taalibe yi yoon. Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Yaquuduni alquranu qawdan lam yakun li gayri dahra wa qaada li yakun. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo may wommat, fu ma jëm moo ma fay jëme. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan it sunu borom wax na ko, la ne woon ci biir alxuraan di mbootum kun, yëkkati nañ ko jox ko Sëñ Tuubaa. Lii mooy Sëñ Tuubaa, lii mooy yoonu Sëñ Tuubaa, lii mooy taalibe Sëriñ Tuubaa. Alxaqu min rabbikum, fa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu tàllal te ñaan. Allahu la ilaha illa hu alxayu alqayum, la taaxuduhu sinatun wala nawm, lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard, man za alladi yashfau indahu illa bi idnih, yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa, wasica kursiyuhu alsamawati wal ard, wala yauduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alazim.